Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalaamu ala rasulihi al amin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi wattabiin. Mbokk ñi seetaan, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, ñuy ñëw di leen présenté benn programme. Programme bi nag mi ngi tudd Yeete. Yeete li ko tax a jóg mooy dimbalante ak nit ñi, dimbalante ak jullit ñi ci naka la ñuy fexee ba seeni jaamu Yàlla wér, dëppoo ak ni ko lislaam jàngale. Waaye itam fexe ba seen diggante, seen jëflante, jikko yu rafet yi nga xam ne lislaam jàngale na ko, ñu xamal leen ko ba ñu mën a jëflante jëflante bu rafet. Waaye itam li nga xamee ne moo aju ci ay ñaan yoo xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jàngale, nit ki di ko aajowoo bu xëyee ba keroog jant di so, yooyu yëpp incha allahu taala dinañ leen ko jàngal ci seen programme bii di Yeete. Yeete nag da ngeen ko mën a am ci ñetti làkk: wolof ak séeréer ak pulaar. Ay mbokk yu seen xam-xam yaatu lool ci fànni xam-xami lislaam yëpp di ko taxawee incha allahu taala. Ñi leen di jox dig daje ba altine bi ñëw incha allahu taala. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.